Mbaa yéen a nga ca jullit ci Sénégal, ñoom ñëpp ñoo man ko démb amal benn julli ginnaaw korite gi, te lii nag ay ate gi daal mënta nekk fii ci réewum di Sénégal. Bés bi Le Jour nee na njiitu réew mi Diomaye Faye démb ci grande mosquée bu Ndakaaru, capitale bu Sénégal, daal la jullee ci njiitalu imam ratib Alioune Moussa Samb. Yëgle kaay groupe bi jaabi ne ginnaaw julli gi moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président bu Sénégal, ma ngay ñaax askanu Sénégal gépp la lay wax ngir ñu ñaan réew mi jàmm daal sax fi, diggante yi gën a tax daal réew mi jëm kanam. Waaw, imam Alioune Moussa Samb ci bés bi La Journée bale président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi mooy symboliser union, maanaam mbooloo ak esprit d'équipe. Yëgle kaay groupe mi jaabi ne moom njiitu réew mi Diomaye Faye gas na ba mu xóot laa lay wax ni sur plan Sénégal émergent bu Macky Sall ba noppi samp projet bi ngir politique économique sociale bu Sénégal, lépp nag tënku ci juróom priorité ngir réew mi daal jëm kanam. Le Quotidien ne projet bu Jamal ak Jalal yi Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye effacé na plan Sénégal émergent bu Macky Sall, te ñetti objectif la ñu samp ci 5 at yi daal ñu dégmal. Ma la ko wax. Yëgle kaay bi ne njiitu réew mi Diomaye Faye sàkku na dëgg ci premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko ngir mu finaliser plan d'action gouvernemental bu état bu Sénégal bi laata njeextalu weeru wile. Vox Populi ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye kay gas na ba mu xool sous plan Sénégal émergent ba noppi indi projet bi ngir ñu matale li ñu digale woon askanu Sénégal gépp la lay wax. Yëgle kaay bi ne moom njiitu réew mi Diomaye Faye diligence, méthode, précision ak efficacité daal la woote, te ci lii lekk lay xaar mboolemu ministre yi nekk ci gouvernement bu Ousmane Sonko bi. Yëgle kaay bi ne moom njiitu réew mi Diomaye Faye sàkku na ci ministre mi ñu dal ànd ak nabi ba noppi nag wàcc seen bopp jege lool askanu Sénégal. Waaye loolu mooy dëgg. Waay, yëgle kaay bi ne ci révision générale programme ak projet yi nga xam ne moo ñeel capital humain bi ak ressources budgétaires yi daal lu ñu jëm, ndax moom président nee na bëgg-bëggam dëgg moo ñu xaar bu baax a baax situation générale bu finance publique bu Sénégal ginnaaw coopération internationale yi, waaye tamit partenariat public privé yi am ci Sénégal. Libération ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye kay pare na plan Sénégal émergent. Tribune yéene kaay ne moom njiitu réew mi Diomaye Faye sàkku na dëgg ci premier ministre bu Sénégal bi di Ousmane Sonko ngir mu ni leeral dëgg laa lay wax nii ci recrutement yi ba ci convention yi nga xam ne état bu Sénégal daal signé na ko. Yëgle kaay bi jox kàddu gi Cheikh Diba di ministre des finances et du budget ne nag ci ay moment yu doy waar te yu jafe loolu lu ñu jëm ci réewum Sénégal gilée, bu ñu sukkandikoo ci ministre des finances ak du budget Birame Souleye Diop, ministre bu ñu dénk wàllu énergie, pétrole ak mine ci Sénégal, ci Vox Populi mboolem contrat yi nga xam ne état bu Sénégal daal signé na ko te mu am lu toll ni tarfatal ay ni loo xam ne état bu Sénégal gis ci boppam, lépp lu ñuy tegal ci ko table gi négocier waat lépp laa lay wax. Waaw, yëgle kaay bi ne Birame Souleye Diop daal waxti na ci mbooloo, ndaxte nee na ay parrainage jëm ci ministre moo xam ci làmb ji, ci football bi ak mariage ak ngénte yi daal dafay jeex, toog muy dox jeex na fi de. Moom Birame Souleye Diop ne parrainage daal amatu fi. Tribune yéene kaay ne docteur Abdourahmane Diouf ne ma ngay fësal ay priorité am ginnaaw li ñu ko dénk ci bopp njàng meek njàngale mu ci Sénégal. Bés bi La Journée en tout cas daal étudiants yi daal yóbbante nañ ko moom docteur Abdourahmane Diouf, ndaxte ñoom étudiants yi day nee nañu bëgg nañu seen ministre bi indi yeesal dëgg ci système universitaire bi fii ci Sénégal. Ñoom étudiants yi day nee nañu seen ministre bu yees wi docteur Abdourahmane Diouf bëgg nañu dëgg mu féexal mboolem université ci Sénégal, rawatina université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ba noppi nag tabax ay université yu mag ci Sénégal, jox leen jumtukaay ak matuwaay yëpp ngir njàng meek njàngale mi daal jëm kanam. Ñoom étudiants yi day nee nañu bëgg nañu dëgg seen ministre bu yees wi di docteur Abdourahmane Diouf mu daxal grève ak ñaxtooy fipp yi ci mboolem mu daara ci Sénégal, ba noppi jël matuwaay yëpp ngir njàng mi daal tegu ci yoonu siratal mustaqim. Point Actu ne léegi kay jeex na, ndax rupture bi door na ci gouvernement Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko bile ginnaaw matuwaay yi nga xam ne jël nañ ko ci seen conseil des ministres bu njëkk ci Sénégal. Yëgle kaay bi ne Mahammed Boun Abdallah Dionne, premier ministre bu Sénégal bu woon, ma ngay dallu ba faw ci sëgg nekk ci dëkk ba tedd ba Touba, ginnaaw démb ñëwal cérémonie levée du corps bi ci hôpital principal bu Ndakaaru ci teewaayu premier ministre Ousmane Sonko ak i mbokkam ak i am di jàmmam. Yëgle kaay bi ne kaddu gi daal benn la, ndax Cheikh Dione ci boppam nekk rakam moom daal delluwaat na njukkal dëgg laa la wax ne askanu Sénégal ba ci njiitu réew mi Diomaye Faye ginnaaw matuwaay yi nga xam ne kon jël na ko jëm ci magam ji Boun Dionne. Walf Fadjri ne imam yee xalif généraux yi kay ñoom ñëpp ñu nga ñaanal ak a delloo njukkal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba noppi nag ñaanal ko ngir mu am ndam ci bopp réewum Sénégal. Le Soleil ak Bés bi La Journée, njiitu réew mi Diomaye Faye ma ngay woo daal doomi Sénégal yi ngir ñu dal doox jàmm, sàkku jàmm daal ci Sénégal, ba noppi nag gën a dëgëral li fi ne ngir réew mi daal mën a jëm kanam. Vox Populi ne Idrissa Seck borom parti réew mi daal génn ci pataralam ginnaaw bu mu félicité Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci élection ci bopp réewum Sénégal. Moom borom parti réew mi nag nee na noppi na ngir liggéey Sénégal saawun ko soxlaa rek ci réew mi. Critique yéene kaa ne ginnaaw rapport Cour des comptes jëm ci junniy milliards fonds Covid 19 yi, ñoom jàmbaar yi di waa Cour des comptes génne nañu benn rapport ci weeru janvier atum 2024 gi, donte nag fasagul ci penc mi, waaye critique yéene kaay ne for na ci weewu béy ne Mame Mbaye Niang, jëwriñ gu ñu dénkoon wàllu ndaw yi ci Sénégal daal rapport Cour des comptes bi seetal na ko wicc laa lay wax nii ci coowal 29 milliards yu Prodac yi. Critique ne moom Mame Mbaye Niang kay woowuñu ko, tudduñu ko benn yoon ci rapport bi nga xamante ne daal ma ngay waaj a génn. Libération ne juróom-ñeenti nit la ñu teg loxo ci benn immeuble bu nekk rue Saint-Michel angle Ngalandou Diouf ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal. Moom Libération ne ñoom gaay na ci trafic de migrants lañu doon nekkoon, maanaam jël ay doomi aadama di leen yóbbu ci bitim réew ba noppi di ci fayee ko ay koppar, te nit ku nekk lu toll ci 30,000 dollar nga doon joxe ngir ñu jëlee Dubaï yóbbu la États-Unis. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la. Yëgle kaay bi.
Ne am na benn commerçant bu mag bu tudd Mamadou Diallo, ci dil bi la bokk, moom itam mu ngi ci loxo yoon. Libération ne ginnaaw enquête wi ñu ubbi ci coow li daal doy na waar. Li doy waar ba yegg ci lool, bés bi le jour nee na mooy ñeenti sàmmkat yi nga xam ne waxtu wi kon ñoom ñëpp la ñu fëgg garde à vue ginnaaw seen naataango boo xam ne dafa faatu. Lii lépp xewe ci Podor. Taximan bi doon yulli client mi ci VDN 3 bi ci Dakar, capitale bu Sénégal, daal daanu na. Nañu ànd ñun ñëpp daanu ji ci bés bi le jour. Yëgle kaay bi ne benn soxna nag moo wasin ñeenti seex yoo xam ne ñetti ñi jigéen lañu ak kenn ku góor, te lii lépp Richard Toll la xewee, mais da ngay seet loolu rek.